Suñu option dafa leer, mooy opposant lañu te opposant radical lañu. Mooy amul lenn lu ñu mën a séq ak ñi yor réew mi tey ak niñ ko yoree. Ci taxawaay opposant boobu nag, ñuy wax sénégalais ni saa su ko laajee rek dinañ ñëw taxaw jàkkaarloog sénégalais yi, waxtaan ak ñoom ak tuut. Bu ko laajul nag, mun nañu toog lu yàgg kenn duñu dégg. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ne da ngeen war a arrêté dem toogi lu yàgg. Waaw, soo dee opposant cim réew, lu bëri ci askan wi di la déglu, yaakaar ci sa kàddu pour di leen leeral. Est-ce que dina jaadu? Te ñi ngi ko seqal ñoom, bis bu ne ñi ngay communiquer, bis bu ne ñi ngay wax, est-ce que dina jaadu ñu ne la demal toog 2 weer, 3 weer bul wax ak askan wi? Démocratie yu mag yi ñuy tudd yépp nag, ña fa nekk, moo xam opposition nga nekk, moo xam pouvoir, bis bu nekk gis leen ñu wax ak askan wi, wala ñu def conférence de presse, wala ñu nekk ci débat, wala ñu nekk assemblée. Loolu mooy dundal démocratie. Il faut que débat bi nekk fi tout le temps, te loolu mooy may askan wi mu mun a ràññetle. Ñi fi nekk nag, seen bébét mooy ñu dem ba débat dootul am ci réew mi, te ñu fas yéene ko jaarale ci xoqatal, dem ba kenn ku ne ànduma ak ñoom dootu ñeme wax fii ci réew mi. Suñ koy wale woon nag ci nitu politique yi kese rek, déjà problème la, parce que démocratie ci boppam moo laaj mu am ñuy jiite di gouverner, am ñu nekk ci kujje gi di opposé wu. Ñaar ñooñu nag, respect mu war a dox seen diggante, ndax li war a andi, li war a dox seen diggante ci jongante mooy weccante xalaat, mooy kenn ku nekk andi ay xalaat yu weer nañ, lu nit wax nag teg ci ay firnde. Bu ko defee askan bi mën a leerlu ba mën a tànn bu tànn jotee. Moo tax ku la ne man dinaa fexe ba opposition du am sama réew rek, kooku du démocrate, kooku bëggul réew. Nit buñ la falee, boo buggee liggéey dëgg-dëgg, da nga war a ñaan Yàlla sax am opposition de qualité, parce que opposition de qualité moo lay pousse pour loo doon def rek na nga ko yokk, ak la loo naroon def ci lu dul yoon rek na nga ko moytu. Moo tax ku la ne bëgguma opposition rek, mooy narul jàmm ci réew. Waaye bu doon dafa yem rek ci ñi nga xam ne ñoo waaye kujje politique bi sax, lu garaaw la. Waaye tey gis nañ ni du journaliste, du société civile, du mouvement citoyen, du kilifa diine, amul kenn koo xam ne dina ci mucc. Ku ne ànduma ak Macky Sall rek, buy boo nga xam ñu ngi lay waajal ci complot yoo xam ne dañoo am ay laboratoire yoo xam ne suba ba ngoon jot complot la ci liggéey. Ñu am ci ay nit yoo xam ne ay nitu tënu lañu, am ci ay nit yoo xam ne ay nitu attekat te atte lañu, muy magistrat. Ñu am ci ay nit yoo xam ne ay politiciens lañu. Mu am nit ñoo xam ne sax waa bitim réew yi ñuy liggéeyal la ñoom. Loolu yëpp xam nañ ko. Bés bu ne suñu xëyee, seeni liste lañu yor di xool naka la ñuy defee seeni pexe pour diw sàngam wala diw sàngam ñu fexe ba faagaagal ko. Li tax nag ñu andi waxtaan bi, dañ ciy jiital di ñaan Yàlla suñu rakk, suñu xarit, suñu mbokk di Sadio Mané, Yàlla na Yàlla saafaral, Yàlla na Yàlla def ba li ñëpp di ragal bu mu am. Ndax Sadio Mané suñu rakk la, di sama xaritu benn bakkan. Ñu am relation boo xam ne relation affective la, xaw ma dama koy waxee ci wolof. Du lu may politique nag, ndax kenn mësuma gis sax ma wax lu jëm ci moom. Daanaka ñu bari néew nañu sax ñu xam ni xamante naa ak moom. Moo tax su may wax, damay wax diggante nit ak nit d'abord. Ndax lu mel ni bu amee compétition bu toll nii, joueur bu ci waroon mën a dem rek te demu ci, moom moo ci njëkk a ñàkk. Parce que compétition la boo xam ne kuy football rek ñaan nga Yàlla football ko, te di ko préparé ay ati at.
Qualificatif ak ni mu méttee ba Yàlla yóbbu la foofu, buñ ñëwoon waroo ci dem, yow yaay njëkk am njaqare. Kon ñu ngi koy ñaanal la ci nit ñi di ragal bu mu am ba fii ak ay fan yu gàtt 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 mu mën a dellu ci ay yitteem, mën a dem ci jongante ga. Waaye gannaaw moom ci boppam, xam nañ ni askanu Sénégal yépp nag am na yaakaar ci moom, ba nit ñi jàpp nañ ni bu ko Yàlla dogaloon mënul teew ci mbër ma, day mel dina am lu bëri lu wàññeeku ci équipe bu Sénégal. Donte nag football sport collectif la, du mbirum benn nit. Moom dong boo ko jëloon dugal ko ci terrain yi, defe naa balaa match bi di jeex 1000-0 dina am. Kon dafa am ñu mu bokkal équipe bi, te kenn ku ne am solo ci li ñuy liggéey, waaye moom da cee am cër goo xam ne ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal ci intérêt boppam, waaye ñu ngi koy ñaanal ci intérêt Sénégal yépp. Yal na Yàlla def ni li tubaab naan plus de peur que de mal, mooy Yàlla biñ ci ragal bañ a am ci mbir mi. Ñaareel poñ bi nga xam ne bëgg naa ko waxtaan ak Sénégal yi mooy ci xew-xewu jamono, tooxi doole yi nga xam ne am na ci réew mi te mu juddoo ci yorin gu salte, yorin gu ñaaw yi nga xam ne moom la Macky Sall yore réew mi. Bis bu ne nag benn feeñ, waaye li ci gën a yéeme mooy ñoom léegi weddeetuñu. Saa seen njombe génnee weddeetuñu, waaye xam ngeen wax ci lan la? Mooy fan la mbir mi jóge, kan moo ko feeñal. Maanaam ngeen jéggal ma ci wax ci, waaye sàcc bu ñu jàpp, sàcc bu ñu jàpp, jàpp bu ne fan, weddiwul ni moom nga doon sàcc, waaye danaan kan moo ma boole. Foofu la Macky Sall toll ak nguuram. Saa su benn génnee rek, seen premier réflexe mooy kan mooy la taupe, kan moo feeñal mbir mi. Loolu bu ab nguur tollee foofu lañ ci mën a jàngee mooy réew mi ngi ci musiba. Te lu ci Sénégal yi xam rek, li ci nëbb moo ci ëpp 100 000 yoon. Moo tax jële fi Macky du doon lu yomb, ndax waa ji ngeen gis nit ku ragal la, nit ku tiit, te xam na li tax mu ragal, xam na li tax mu tiit. Moo tax lu mu mun ci def, lu mu mun a def ba forcer troisième mandat candidature rek dina ko def. Troisième mandat moom kenn du ko fi tudd, ndax ñëpp xam nañ ni Sénégal yi duñ ko ko mus a jox. Waaye tiit ak jaaxle ci yorin gu ñaaw gi mu yore réew mi ak tooxi doon yu rëy yi nga xam ne moo ci ko def nañ ko, moo tax mu yaakaar ni mën na forcer Sénégal yi. Tey bi ma ciy waxtaan ak yéen mooy li jëm ci li ngeen dégg ci 45 milliards yi, ci li mu joxe ci jënd ay ngànnaay jox ko koo xam ne nee nañu, ndax ay journaliste def liggéey bi, nee nañu réew bi mu dëkk sax ñu ngi ko fay wër ngir ay tooxi doone. 45 milliards ci jaaxal. Démb pour la première fois ci Assemblée nationale, te lu am solo la, pour la première fois en tout cas depuis ay ati at, ndax mënu wax depuis indépendance ba léegi ndax fekkew ma ko, waaye man nekk naa député pendant 5 at, lépp lu jëmoon ci défense, Assemblée nationale dañ ko doon imposé ne vote sans débat, kenn du ci wax, ndax loo wax ñu ne la secret militaire. Loolu nag moo nar a nekk musiba fii ci Sénégal, ndax nag ci secret militaire boobu la ay nit di jaar, ay politiciens, du waa armée de, waaye ci secret militaire boobu la politiciens yi di jaar léegi pour di def ay affaires yoo xam ne ay milliards yi milliards yi milliards milliards, te kenn du ci wax, ndax soo waxee ñu ne secret militaire. Léeg-léeg sax ñu yónni ay militaire, bu ci homme politique da cee wax, ñu yónni militaire ne dem leen dal ci kaw. Gis ngeen fan yële ay militaire yoo xam ne politicien lañu, général à la retraite boo xam ne politicien la, ñëpp xam nañ ko, naan day dal sama kaw. Li may ñaan lépp lu jëm ci armée mooy nañu génn ci géewu politique bi. Géewu politique bi du mbirum armée. Séparation bi war a am, dama bëgg mu leer, mooy ñun ay civil lañu.
Amuñu sañ-sañu wax ci, parce que du suñu xam-xam, jànguñu ko, ñun duñ ci wax. Ku ci wax it, yoon day dal sa kaw, war nañ laa jàpp ne la lépp ci kaso bi. Donc lépp jëm ci opération militaire, nu ñuy xeexee, fan la ñuy xeexee, naka la ñuy, ban position la ñuy jàpp, lan la ñuy utiliser, loolu civil du ci wax, mbirum armée la. Waaye nag lépp lu jëm ci kopparu réew mi ak ni ñu koy utiliser ak secteur bu ñu mun a doon, homme politique yi ak député yi am nañu sañ-sañu saytu ko. Dama bëgg mu leer, te loolu moo xew ci dëkk yëpp nag. Demal États-Unis, demal France, demal feneen ak feneen, yooyu ay débat la à l'Assemblée nationale, ay débat la ci public bi. Da ngay gis sax ay
Groupe Infonet 77 186 72 50. Abonnement 1000 francs et chaque fin du mois 2000 francs.
Mouvement citoyen yu am doole yoo xam ne dañuy daan dañ naan d'accord ma pour ñu guerre fii. Gis ngeen guerre Vietnam, Amérique dafa amoon ay mouvement citoyen yu am solo, dañ naan d'accord ñu guerre Vietnam, d'accord ñu guerre Irak, d'accord ñu, parce que loolu citoyen am na ci sañ-sañ. Waaye benn citoyen amul sañ-sañ wax ci guerre ga ni muy demee. Loolu ku ko def, yoon war na dal sa kaw. Kon suñu mbokk takk der yi, militaires yi, ñoom waruñoo dugg ci politique, waruñu cee wax, comme ñun ñi waruñoo dugg ci lépp lu jëm ci opération militaire. Waaye nag alalu réew mi, ma dellu baamu ko, te doonu doone yëpp di am ci arme yi, du militaire yi de, ay homme politique, ay ministre, ay civil ñooy profité ci secret défense pour def ay njombe yoo xam ne ay milliards lañ ci soxla. Loolu, est-ce que dañ ko war a seetaan ci réew mi? Parce que dërëmu sénégalais yi la. Jaaykatu caaf bi nekk fii day fay impôt, journaliste bii day fay impôt, maçon bi liggéey day fay impôt, taximan bi day fay impôt. Yooyu yëpp ñu dajale ko yóbbu assemblée, def ko ci budget. Ñu ne léegi dina am pàcc yoo xam ne kenn amul sañ-sañu saytu ko, lu ci gaay lu nekk gaay ñu def ko ci. Du loolu mooy démocratie, te demeewul noonu ci benn réew démocratie ci àdduna. Moo wax nag ni démb suñuy député Assemblée nationale am na bu ñu def loo xam ne guléet la, ndax pour la première fois ñu imposer débat ci passage au ministre des Forces armées, laaj ko ay laaj. Loolu musul am assemblée. Dañ doon wax rek non, c'est les armées, vote sans débat. Bi ministre de l'Environnement ñëwee, imposé nañ fa débat, laaj ko ci 45 milliards yi, te déposé nañu pour ñu ubbi commission d'enquête parlementaire ci 45 milliards yi. Noonee lañ ko laajee démb ay laaj moom ministre des Forces armées. Bokk na siñ ko laaj mooy le rapport de la gendarmerie, waaye tontuwu ci. Yaa ngi koy xaar plénière, ndax xam ngeen commission lu tëju la, presse du ñëw, kenn du filmer. Waaye léegi plénière yi door, defe naa le 14 la. Kon la ñuy wax dañ koo dugal ci li nga xam ne constitution jox nañu sañ-sañ, kenn mënuñu ko tere, mooy kopparu réew mi, il faut ñu koy saytu. 45 milliards yooyu, wax nañu suñuy député nañ ko topp ba mu mat tës tës tës, ba ñu xam xaalis bi ci ban condition lañ ko joxee, ki ñu ko jox, est-ce que amoon na référence ñu war ñu ci war a jox contrat bu toll noonu, ak fan la dugal xaalis. Loolu nañ ko leerlu ba mu mat sëkk. Waaye am na beneen contrat boo xam ne nee nañu journal bi ñuy wax Africa Intelligence ak yeneen journaux, te presse nationale bi lu bëri yëkkati na ko ci waat, nee nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee benn famille bu ñuy wax famille Pérez, nga xam ne ay israélien lañu, israélien. Doom ji tudd Idan Pérez, baay ji tudd, su ma fàttewul tur bi dina ñëwaat, waaye daal ab famille la, Gabi Pérez. Famille boobu Nee nañu am nañu benn contrat ak état Sénégal boo xam ne 300 millions d'euros dañ ci xamagul. 300 millions d'euros. Loolu soo koy xayma ci CFA jege na 196 milliards de francs CFA. Kooku koppar la de boo xam ne moom Macky Sall dafa dem lebi, waaye comme nee na Sénégal dañoo am problème trésorerie xaalis, ñooñu ñoo ko garantir, ñoo ko jox caution garantie pour que ñu mun ko lebal xaalis bu ni toll. Waaye xaalis ba lebu ko pour tabax ay hôpitaux de, te Sénégal yaa ngi bëgg a dee. Lebu ko pour tabax ay école, lebu ko pour régler problème mu ndox bi wala problème mu bëndu Sénégal, lebu ko pour defar ay tali yu Sénégalais yi mën a daw, lebu ko pour defar mbayu Sénégal bi nga xam ne tey suuxe na ba jiw ju baax sax suñu baykat yi mënatuñ ko am, engrais mënuñu ko am. Lebu ko pour defar càmmu Sénégal bi, lebu ko pour jàppale politique industrielle pour que ñu mën a teg réew mi ci yoonu développement, lebu ko pour politique boo xam ne dina yombal ndaw ñi ñu am liggéey. Waaye xam ngeen ci lan la ko leb? Xaalis boobu yëpp mi ngi ko leb pour dem jënd ay gànnaay yu muy dalee ci askanu Sénégal. Xaalis mi ngi ko leb pour dem jëndi ay gànnaay, ndax li ci ëpp boo ngeen xoolee léegi gendarmerie bu dara xewee ak police bi ñuy génne, jamono Ablaye Wade dañ doon wax dragon, ñu naan benn dragon la wala ñaar. Léegi boo demee ba Fongolimbi sax di nga fa fekk juróom wala fukki dragon yi ñu fa gaare. Xaalis bu ñu leb pour jënd matériel boo xam ne ci wàccaayu ñetteelu candidature nu ñuy def ba dal ci kaw askanu Sénégal, damm askanu Sénégal, rey askanu Sénégal, gaañ askanu Sénégal. Ci loolu la lebee ci turu Sénégal 196 milliards yoo xam ne ñun ak suñuy sëtaat dañ koy fay. Lu doy waar te kenn xamul lan moo ne ci suuf dëgg dëgg dëgg. Moo tax ñu ne suñu waa groupe parlementaire dañu waxoon Sénégalais ni jox leen ñu majorité assemblée nationale, mbir mi soppiku. Gis nga démb bi ñu ñëwee assemblée, suñuy député dañoo njëkk a félicité armée nationale, félicité jàmbaar yi, wax leen ni ñu kontaanee ci seen taxawaay. Te wote budget bi nag, budget armée, waaye teewul li nga xam ne dañ ko war a leeral nag, te li ci ëpp nag ay civil ñooy làqu ci secret défense pour def seen i tooxi doone, waxtaane nañ ko démb. Loolu mooy position républicaine. Biñ ñaan Sénégalais yi jox lañ ñu majorité, du woon pour ñëw gàllankoor réew mi ni muy doxee. Waaye tubaab dafa ne boo jëlee nguur yëpp teg ko ci loxo benn nit dong, boo moytul salfaañe bi ak jalgati bi dina bëri. Waaye boo jëlee lenn ci nguur teg ko ci loxo kenn, nga jël leneen ci nguur teg ko ci su rawatina nag, parce que bu dee da nga jël nguur yëpp jox nit majorité mu jiite, nga jox ko majorité assemblée te muy nguur bu baax, boobu dina dox bu baax. Waaye su dee da nga ko jox 10 at, gis ni kii du nguur bu baax, kooku da doo ko joxati majorité. Da ngay fexe ba assemblée nationale nga teg ko ci yeneen yoxo, ñooñu mun a saytu réew mi. Donte nag tey ñun amuñu majorité, moom amu ko. Looloo neex ci assemblée nationale, ndax moom 82 la am, ñun ñu am officiellement 80, ak ñaar ñoo xam ne non inscrit lañu, ak benn boo xam ne soxi ko na ci ñoom, nee na léegi non inscrit la. Donc boo dajalee non inscrit ak opposition, 83 la, moom muy 82. Moo tax lañ daan def démb ak barki démb mënatuñu ko. Ñun bi ñu nekk assemblée, ñoom leen neex lañ doon def, mais fi mu ne nii ñu nga mel ni muus mu naan meew ci biir assemblée bi, parce que amatuñu majorité. Moo tax taxawaay suñu député yi am solo. Lii nag dañ leen ne dañ ko leeral ba mu leer nañ ci def ay commission réclamer nag ñu jox leen contrat yëpp, ñu teg ci seen bët ba xam li ne ci suuf. Waaye fi ma bëgg a fële mooy li tax ma doore foofu rek mooy fi ma bëgg a fëlee dafa am rapport ak ñooña.
Mooy gis nga Sénégalais bu ñu moytu léegi dootuñu am patrimoine immobilier état du Sénégal, rawatina centre ville, parce que Macky Sall ak ñi ñu àndal ñi ngi daggati li fi nguur yi fi jaaroon yépp bàyyi woon. Ndax xam ngeen Sénégal bi muy am indépendance, dafa am indépendance ak li ñuy wax patrimoine immobilier, mooy ci wàllu suuf ak bâtiment. Dafa bëri loo xam ne tubaab bi muy dem da koo delloo état du Sénégal, mooy loo xam ne.